Waaw, man je crois que coow loolu coow la boo xamante ne dafa fay boppam, parce que diine dafa nekk mbir boo xam ne ñun Sénégal daf ñu tënk ci lu bari, ba képp ku ci yëkkati kàddu te Yàlla maylu la ci xam-xam, boo moytul di nga ci def erreur. Mais boo defee erreur aussi, man nekk sénégalais musulman, li may xaar ci yow mooy nga jéggulu. Boo jégguloo ñi nga xam ne tooñ nga leen, nga jéggulu suñu borom, coow li jeex. Pour man foofu lañ ko war a yóbbu. Idriss Seck na jéggulu, coow li jeex, parce que amul kenn tey.
Jéggulu na ñaari yoon.
Waaw, mais dafa jéggulu ba pare joxewaat rendez-vous. Maanaam dafa mel ni dafay jéggulu ba pare ubbiwaat beneen day pour ne bu ñu ci yeggee dinaa leen wax li nga xamante ne moom laa ci xam. Loolu du jéggulu. Jéggulu mooy man kat dama ci jublu woon rek, waaye comme noonu la demee, maa ngi baalu ak coow li jeex, ñëpp yemale ko fa. Te it mu téye ay nitam, parce que bu ñu koy défendre ci loo xamante ne moom wax na ko, te ñi ëpp xam-xam ci wàllu diine yëkkati kàddu ne moom day dafa juum, mais na nangu rek ne dama juum. Youssou Ndour ci boppam wax na ko, kilifa dafay juum, imam dafay juum, président de la République dafay juum, ñëppay juum. Yàlla mayu mbindeef bu nekk ci kaw terre nga dul juum. Boo juumee nag da nga koy nangu, te dafa bokk ci modestie. Te homme d'état li ñuy xaar ci moom mooy bu fekkente ne yëkkati nga kaddu, fekk nga ba nga koy wax la nga ci jublu woon ak la nga ko déggee bokkul, ah, nga retiré wu rek te giigul. Macky Sall nag gëwuma que dugg na ci xelu Idriss Seck ba wax loo ko lii. Moom moo am làmmiñam bu neex, te am na habitude di ko wax. Moom na féetewoo làmmiñ bu neex, ñun ñu féetewoo jëf ju baax. Te gëwuma ne Yàlla dina fay làmmiñ di bàyyi jëf. Kon nag manipulation buy am, moom moo jógoon pour manipuler, te nag moo ñu war a wax lu mu ci jublu woon, parce que ñëpp xam nañu ne kii di Idrissa Seck am na lu ko Yàlla may ci wàllu kàddu, ñëpp nangul nañ ko. Loo ko bañ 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 bañ, boo déggee muy wax di nga bàyyi xel ci li muy wax. Loolu war a mun a tax ba buy wax dafa war a seet bu baax li muy wax, parce que li muy wax dafay impacter ci dundu nation bi, dafay impacter ci population bi. Mais bu ko xamee rek dana am lu mu ko jëmale ci kanam, mais malheureusement xamu ko.